Moom Sénégal dafa am nag mbir mu am solo boo xam Yaakaar 2012. Gis ngeen kilifa yi nga xam ni ñoom ñoo toog ci ginnaaw, amu ci kenn koo xam ne bi ngay ñëw daa am noo négocier, amu ci kon kenn koo xam ne bi ngay ñëw da ngaa indaale ay exigence. Ñii toog fii ñëpp, li leen indi mooy ni gis nañ benn projet, gis nañ benn candidat boo xam ne candidat anti système, candidat de rupture la. Jàpp nañ ni dañuy ñëw jàppale ko pour njariñu Sénégal kot kot kot. Waaye du ñoo xamante ni dañoo toog, kii ni ko jox ma poste député, kii ni ko jox ma poste maire, kii ni ko jox ma poste DG. Te loolu lu am solo la. Loolu mooy wane ni ñu nag Macky Sall mosuñoo bokk dara. Leneen li nga xam ni moo ci am solo ma ci yéen ñi, ñun bu doon victoire rek lañu soxla, duñu def meeting, duñu def campagne électorale. Dañuy dem toog suñuy kër, daal di bàyyi nit ñi ba jour vote bi ñu dem voter. Ndax duma Macky Sall ak Amadou Ba mi mu àndal ci 51 %, loolu jafewul, loolu jarul yàq xaalis ci campagne, jarul yàq xaalis ci meeting. Mais dafa am leneen lu ñu soxla. Président bii di ñëw ci Bassirou Diomaye Faye, ñun soxlawuñu victoire à 51 %, dañoo soxla une victoire à 75, 78 %. Ndax la li tax ñu soxla ko mooy gis nga bu ñu déggee ni yéeg nañ ba 75 ba 80 %, ñi nga xam ni ñoo sàcc àndoon ak ñoom sàcc suñuy ressources, duñu xaar mu woo leen, ñoom ñoo koy fekk si di delloo suñu jën yi. Dinañu delloo suñuy jën te duñ sonn, dinañu delloo suñu or te duñ sonn. Lii moo tax ñu war a mobiliser population yi, xam ni ñun lii am c'est historique. Sénégal musta am li ci ñoom Cheikh Anta Diop, ci ñoom Mamadou Dia, toujours fexe nañ ba peuple bi ñu casee les hommes politiques, peuple bi yënguwul, deful dara. Tey nag c'est une victoire du peuple. Peuple Sénégal moo décidé nii après 12 ans day effacer complètement Macky Sall ak ñi mu àndal. Ñun dañoo war a nekk bu solo Afrique, moo tax mobilisation bi nañ ko yokk. Soxlawuñu victoire bu ndaw, ñun référendum la ñuy def. Dañoo soxla 75 ba 80 %, ndax ñi àndoon ak ñoom ci bitim réew te yóbbu woon suñu alal, buñ koy delloo si duñ leen topp, duñ leen dàq te duñ leen woo, ndax dinañ xam ni peuple le président bi àndal, te président bu bees la boo xam ne anti système la, il faut ñu dooleel ko. Donc on souhaite une victoire à 75 wala 80 %. Jërëjëf.
Merci Amadou. Donc ñu ngi may wax ni képp ku soxla bracelet wala t-shirt wala casquette wala lu mu mën a doon lu jëm ci lu ñuy jëfandikoo ci élection yi, bâche bële ngeen di gis ci ginnaaw, ku soxla rek mën nga dem foofu, ndax lépp a ngi fa tege ci ay njëg yu yomb. Donc gis ngeen ndeke sama wax bi baax na, gars yi ut nañ bracelet, mais nag bu leen fàtte jaar kees, 1 million la bracelet bu nekk. On enchaîne ak un leader très aimé des Sénégalais, de par son éloquence, de par sa pertinence, mais aussi de par